Yi.
Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li ñëpp bëgg a xam jamono ji ci réew mi, moom la L'Observateur xëy di laaj. Bil yéenekaay bi, Ousmane Sonko, ndam lu rëy li mu am ci élection législative yi, ndax dafay dem jiite ji Assemblée nationale am ndax dafay wéy di des di doon premier ministre bu Sénégal am déet? Journal lay fa nañu loolee mooy jur jàng ji dul neex a réglé ci moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ci njàngatam mi ngi mel ne ko ko fay xelal moom Ousmane Sonko, ndax gis na ne poste premier ministre poste la bu exposé la, ne lu jëm ci état bi ci sa kaw lay dal, boole ci kit ak nekkam ci gouvernement bi en tant que premier ministre mën naa dem ba jur ak dualité diggam ak président de la République, ndax Ousmane Sonko ni mu bindoo ak daye bi mu am ci politique, di dox ci ndigalul Jomaay du yomb ci moom. La cay ñëw rek moom Ousmane Sonko tey bés bu jóge woon ci primature dem jiite ji Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu moo di mën na andi ak cooxe ci projet bi mu tëgg tegal ko askan wi ba tàmbali ko doxal ci seen weeru njëkk. Lii njariñ ci moom ci mu dem jiite ji Assemblée nationale nag, journal L'Info ne nañu mooy dana tax mu doon deuxième personnalité de l'État, di cër bi gën a méngoo ak statut bi mu am ci réew mi. Ñaareel ba mooy fa lay ëppee liberté ngir mën a nasaka nocc ak di wax xalaatam te du gêner gouvernement bi, du gêner it njiitu réew mi. Njiital Afrikajom Center di Alioune Tine ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien, la mu fay xelal Ousmane Sonko moo di mu delloo ndombal tànku premier ministre li ñu ko takkal te dem takki bu président Assemblée nationale. Le Public yéene kay bind ne Alioune Tine affecté na Ousmane Sonko ca toogu président Assemblée nationale. Li tax nee na ci la njëriñal Sénégal nekk, boole ceekit Ousmane Sonko président Assemblée nationale mooy mën a tax ñu équilibrer pouvoir yi ci réew mi. Fa mu jaar ba yegg si fii tey moom Sonko mu di ci élection législative yi, Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne bu ñu sukkandikoo ci tendance yi, calculer yëf yi, Pastef war nañu am 100 député ak 31, 131 député. Vox Populi ne ko da koy ëpp, ndax bu tendance yi wéree, Pastef dina am 102 députés yu jóge ci liste départementale yi ak 30 députés yu war a jóge ci liste nationale yi. Lépp lépp war a toll ci 132 députés yoo xam ne Pastef fay borom. Le Témoin ñu jëlaat kàddu gi ngir duñu wax ñeneen ñi ak li ñu war a am ci député bu ñu sukkandikoo ci tendance yi. Waa Takk Wàll war nañu am 16 députés, Jàmm ak Njariñ am 7 députés, Sàmm Sa Kàddu am 3 députés. Moom journal bi di Le Témoin mi ngi ñu waxi ne kii di Moustapha Guirassy dëggal na boppam ci Kédougou, wane fa doole ji moom ci wàllu politique. Maguette Sène, maire bu Malicounda bi jiite woon liste Marche des Terroirs Àndu Nawle, moom it def na jàlloore ju rëy ci élection législative yi, ndax nar naa génn ci wote yi ak ñaari député lu mu néew néew. Muy ca Kaolack, di ca Koungheul, di ca Kaffrine, voix fa amoon 70% yépp Pastef jël na leen. Lii quotidien mel ne ku naa ñu ngir gàttal wax ji, 40 département ak juróom-benn yi am ci réew mi, Pastef jël na 40 yépp. Journal Les Échos di ñu baaxee diiwaan yi leen rëcc ñoom waa Pastef, maanaam localité yi résisté ci wuli Pastef yi. Matam la, Goudiry, Podor, Gossas ak Afrique centrale. Muy Goudiry di Matam ak Afrique centrale, yéenekaay bi nee nañu Macky Sall moo ko téye ba jël juróom-ñetti député ya fa amoon. Amadou Ba bett ñu bari ca Podor, ndax moo fa gañe waa APR ba jël ñaari député ya fa am. Djimo Souaré sauvé l'honneur ca Goudiry, Adama Diallo bu Ànd Nawle téye Gossas, Malick Sall ak Abdoulaye Sall Sall ak mbooleem transhumant ye woon ca Fouta, Les Échos nee nañu Farba Ngom da leen fa toroxal ba ñu ne tot. Moom Farba Ngom ci xët mu jëkko Enquête yéenekaay bi boole na ko ci ñi mu tuddee ay rescapé, maanaam kàngami politique yi mucc ci dumay Pastef yi. Moom Farba Ngom la, Daouda Dia, Moussa Bocar Thiam, Mamadou Mory Diaw ak Amadou Dawa Diallo. Ñoom ñi Enquête dina kay nee nañu ak li riir mi di bari bari, fexe nañu ba jàmmarlo ak waa Pastef ak seeni transhumant ci seeni gox. Soleil national moom xëy di ñu jàngatal leçon yi ñu mën a jële ci élection yi ak ni mu mujjee. Njàngatal Alioune Tine ci xët mu njëkk journal Tribune, mu fay wax Sonko et Diomaye gouverner maintenant. Fi mu nekk ni lay jeex na, jox nañ leen ak fital, tegal leen ci ay bal, li leen war mooy ngeen dugg ci àll bi, rëbb bi, diir te jam indil askan wi.
Touba Darou Salam Caro Prestige.